Yaa ngi koy fàttaliku.
Ouais.
Comme yow da ngaa mën di fàtte, man dama nekk rek ci jëmmi Fàttaliku la.
Ouais, damay fàttaliku.
Am na fi benn leader boo xam ne dafa ne woon accusation yi ñu porté contre le Conseil constitutionnel, Ay accusation yu grave la, impliqué ñi nga xam ne tey jii ay magistrats lañu.
Constitutionnel.
Donc war nañu mën a xoolaat processus électoral bi. Léegi ñoom waa PDS ñooñu, ñoom ñoo ànd ak waa APR, tuddee seen bopp Takku Wàllu. Yóbbu recours ca Conseil constitutionnel gi ñu doon tuumaal ne ñoo ñe dañ leen a guerre pour ñu mën a écarter Karim Meïssa Wade, pour ñu mën a invalider liste bi nga xam ne moom mooy liste Ousmane Sonko.
Juróom-ñaari sage yi.
Juróom-ñaari sage, xam nga kon kenn changé gu leen.
Ba tey Cheikh Tidiane Coulibaly ak Cheikh Ndiaye.
Man xam nga kan mooy taxaw ak man ne ma liste Ousmane Sonko dañ koy invalider, ma gëm ko? Bob Marley.
Get up, stand up.
Bu taxawoon tey ne ma liste Ousmane Sonko dañ koy invalider, xaaral rek boo paree nga gédéb, man dinaa ko mën a gëm. Mais ñii nii, wax dëgg Yàlla, respecté naa leen de, parce que ay mag lañu, dañ leen di jox respect ba mu mat sëkk. Waaye nag bu dee politique bii la ñu foogee ne lii mooy dox ba léegi, bu yeboon nañu jéem a xool tekkeeku, ñoom ñu wàllu leen, ñu mën a sauver Sénégal. Parce que du ñooy takku, du ñooy wàllu, du ñooy sauver le Sénégal. Waroon nañoo rus sax tey jël seen tur boobu di ko tuddee seen coalition, parce que fu Sénégal toll, fu Sénégal nekk tey ci jamono jii, ba ay FMI di ci am wàll, ba ay ñu nekk ci réduction des comptes, détournement deniers publics, ñoom seen loxo génnu ci. Kon ñoom waroon nañu mën a rek toog lem seen ay geen, bàyyi ñii ñu doxal. Ah, looloo ci am, Pape, parce que ñi ñoo andi guute gi nekk Sénégal de. PDS su ne def na ko fi ci dëkk bi, fàtte xaju fi. APR moom barki dem boo njaay la, xale yi ci juddu woon raamaguñu. Kon ça veut dire que mënuñoo fàtte. Yow mënuma tuumaal nit tey nag, Pape Ousmane, tey ma ñëw sa kër. Yow tey boo tuumaaloon kër ñoom Mami Samb benn kii, di nga fa demaat di fa labat wala nga fay ñaan jabar?
Xanaa ñu
Doo am gàcce de man ndax doo am gàcce.
Xanaa ñu juboo ci diggante.
Ah déedéet, ji nga yéen li ngeen jàppee, ji nga lu ndaw lii nit ñi di jàppee lii nii, man jàppee moo ko lu ndaw. En tant que ay magistrat yi nekk Conseil constitutionnel, nga mën a wax ne dafa am sax ay audio yu fuité. Yamuñu ci ay audio li ñuy wax, sosalu leen ko, ñoom ñoo ko wax. Am na ay audio yu fuité ne détenir nañu ay preuve yoo xam ne bés bu ñu ko génnee dëkk bi tàkk. Ba ñu jékki-jékki sax génnee benn audio, ñu naan Amadou Ba la ak du Amadou Ba. Kenn xamul.
Lépp xewoon na fi.
Ñoom waa PDS yi ñoo ko génne woon, ñoo defoon commission d'enquête parlementaire fii ci Assemblée nationale. Mu nekk commission d'enquête morne.
Waaw, parce que
Fa mu juddoo foofu la deewee. Ñu ne Cheikh Ndiaye def na plainte pour mbir mi leer. Xanaa xamoo loolu sax dañ ko war a leeral. Léegi ñooñu war nañoo mën a am sañ-sañu fit jubali ànd ak seen avocat ne yoo yaay dañuy dox pour dem Conseil constitutionnel. Kon bu fekkee ñi gàcce la leen rey, ma xam ne ñoom amuñu gàcce wala dara doxul seen yaram, ndox moo ci daw.
Bu la ko kan waxee nga koy gëm ba
Bob Marley moom bu taxawee ne ma liste bi dañ koy invalider, moom dinaa ko gëm.
Get up, stand up. Stand up for your right. Get up, stand up. Stand up for your right.
May ma daaneel.
Laa la waxoon sikkar nangoo sikkar.
Get up, stand up.
Redemption Song.
Stand up for your right. Get up, stand up.
Mami, damaa bëgg daaneel, damay ñibbi, may toggi añ.
Dangaa bëgg a ñibbi?
Damaa bëgg a ñibbi.
Xaaral couple bi jàll. Yaa ko fi yee de. Mbaa xam nga bopp mi li muy représenté.
Eh, 10 secondes la yemee balaa mu.
Ah, YouTube la lay
Ah waaw, da lay
Pape Ousmane.
Très bien.
Pour daaneel ci loolu.
Doo daaneel gum de, ndax dama ñëw.
Waaw, mën nga ci ñëwaat, mais pour balaa nga ñëw ci point boobu, damaa bëgg wax ñii ne bu ñu yab Sénégalais yi, ñoom ñii nii, bu ñu yab Sénégalais yi, bu ñu fontoo xelu Sénégalais yi. Parce que nag kaay ma wax la, quoi qu'on puisse dire, ñi fi ñëw léegi nii am na lu ñu changé un peu ci mentalité nit ñi. Wane nañu kan moo nekkoon politicien bu daan wax dëgg ak ku nekkul politicien boo xam ne day wax dëgg. Feeñal nañu li làqu woon. Ñen ñi fi nekkoon di am loo xam dañ ko daan dóore wala li nga xam dañ ko daan wax juste pour ñu topp leen. Ñi changé nañu loolu léegi, idéologie yi changé na, doxin yi changé na. Politique bi nga daan jëndee sandwich ak sër di ko jox nit, léegi c'est tout à fait le contraire. Ñoom ñooy jox seen leader, ñoom ñooy dajale li ñu am dem, ñoom ñooy nekk fi ñu nekk ba pare, bu ñu paree raxas ba mu set, for mbalit ma dem. Bu ëllëg bu le 17 ci ngoon, ñu xool liste bu leen neex ñu voté leen ko. Waaye bu ñu fàtte mukk ñi nga xam ne faat nañu leen.
Oui, ci Cheikh Issa Sall dama gis moom it mu ñëw ci, parce que foofu la ñuy jeexalee ci da doon dem ziyaari ji, xam naa bëggoon dem fële ca Mauritanie. Ñu laaj ko ay pièces am di ko vérifier, mbir yi yàgg.
Mujj ab journaliste woo ko ne ko apparemment dañ laa teree génn gu mel noonu. Mu ne ko yaa ma koy soog a xamal. Bi mu gisee mbir yi kii, mu mel ni ay instruction la ki ko doon vérifier jotee fële. Mujj jël ay pièces am delluwaat, jàpp ne anam gi ñu ko defee teguwul ci yoon. Ah, ñu ngi salfaañ seen i ak seen i yelleef. Mu mel ni uutewul daal li mu wax ak ñi nga xamante ne jotoon nañoo dem aéroport, ñu dëpp leen, wàññi leen. Maa ngi gis ku mel ni Amadou Sall, maître Amadou Sall également di yëglu. Le 12 damay tukki ji. Maa ngi passeport diplomatique, donte passeport ordinaire laay utiliser.
Du demee Passeport diplomatique balaa ngay egsi.
Waaw, ordinaire laay utiliser. Waaye daal maa ngi dem, bu ma kenn indil daal xuloo yi ko jarut. Waaw, yëglu noonu day dem pour ca Maroc.
D'accord.
Ab conférence bu ñu ko fa organiser. Commentaire.
Ñaata yoon la tukki?
Kan la?
Maître Sall. Il a voyagé plusieurs fois, munoo xam, mun na am sax. Passeport am xaw naa fees ba mu fees. Mës nga ko yëg? Boo ko yëgee, problème am na. Dañ koy wax ne passeport diplomatique boobu du génn Sénégal wala day dëpp. Même bu doon doonte avocat la.
Du dem le 12.
Waxuma du dem de, ak passeport diplomatique bi du ko génnee Sénégal.
Waaw, nee na passeport ordinaire. Mu ngi moom lay.
Loolu moom ña fa nekk ñoo koy xool, waaye passeport diplomatique moom, ña ko yoon dañ koy delloo, duñ ko yóbbooti. Ah, Cheikh Issa Sall, nga ne dafa ne da doon dem ziar. Ah, ku mu neex nga ziar. Yow mii boo amoon sab sëriñ mu nekk fee ca Mbadakhoune, boo neexee nga dem ziar ko.
Neew fa nag.
Waa, nekk fa. Yow sa sëriñ ñëpp xam nañ ko, ñu ngi koy nuyu di ko ziar. Jóoba juba ku baax la. Li ma joxoon ba tey jeexagul, kañ lañ fa demaat? D'accord. Cheikh Issa Sall dafa am lu ñu ko joxoon muy CDC, caisse de dépôt et de consignation. Am loo xam ne ay taskatu xibaar dañu ko wax. Mu ne yoo yaay dafa porter plainte parce que la ñu ko wax du dëgg, n'est-ce pas? Kay jiite CDC ci jamono jii di Fadilou Keita, moom mi yor mbir yi, moom mi ñu jox lenge yi, mu def état des lieux, am lu mu fa wax. Donc foofu mënoo faa génn dem, faaw nga toog xaar ñu càmbar. Te mu c'est valable pour tam ñeneen ñi nga xam dañoo yoroon keesu état. Faaw ñu càmbar lépp ba xam ne yow mii kat liñ la joxoon mat leen nga ko, luubaloo ci, randaloo ci, foo bëgg dem ñu bàyyi nga dem, parce que kenn téyewu fi nit ne ko doo dem. Man mii su may dem kenn du ma téye parce que amul lu ñu may toppee, yor ma woon gafaka état. Yow mii booy dem barki démb boo njaay nga fi seet sa jabar ba ñëw nii kontaan, kenn téyewu la. Avion nga jël awa yoonu suuf.
Air Sénégal, maa ngi leen nuyu.
Merci beaucoup. Waa léegi moom.
Ibrahima Fall, Air Sénégal.
Ma ne léegi Cheikh Issa Sall bu nee dafa doon dem Mauritanie, ñu téye ko ne ko vérification, c'est parce que turam dafa bokk ci liste ñi ñu ne bu leen dem, bu leen sori, dañ leen di soxla à tout moment. Te bu ngeen sorewee, bu leen di wër day xaw a metti. Nit ñi am nañu yeneen mbir yu ñuy war a def, lu nekk di wër nit ñi naan kii fii la aw ak fee la aw. Wax naa la ko démb, muy ba jaxate moom mais nga xam ne boo ko tuddee ñoom Anita ak ñoom seen clique ga daan campagne Amadou Ba commencé wax yoonu Mauritanie gii la aw daw.
Ba Jaxate.
Waaw, na ko génn weddi te di bés yi di ñëw fii ak 2 3 fan di nga ci xam dara. Génn na daw. Léegi dañ leen di bàyyi ñuy aw Mauritanie. Adji Sarr Mauritanie lañ ko awale mu dem. Bu ñu xamee ne yoonu kaw gi baaxul, yoonu suuf bi la ñuy awale ci gaal gi di. Léegi buñ la gisee duñ la wax ne demal nga toog ba ñu soxla la nga ñëw.
D'accord.
Da nga yoroon ay responsabilité. Kenn waxul dañ la fi rek ne la yow doo génn, parce que ku nekk am nga droit dem, am nga droit ñëw. Waaye nag bu fekkee ne yoon dafa am càmbar gu mu nekk di ko liggéey, duñ la bàyyi ngay dem. Bu ko defee ñu def fi mandat d'arrêt que di la wër. Nañu toog fii ñu leen soxlawee.
Mesure conservatoire.
Merci beaucoup.
Oui, mami, xanaa waaw, d'accord, mesure conservatoire nañu xaar ak yu mel noonu, waaye kuy ziyaare sa sëriñ nag, xanaa dem la ñibbisiwaat, war nañ laa mën a bàyyi nga dem ziyaare ji ko ñibbisi am de. Waaw.